Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne.
Dikkati naa gannaaw Gëm Sa Bopp ak Yewwi Askan Wi day. Tribune yéene kaay ne ma Abdoulaye Wade ak ñamu àndal ña ngay jox président Macky Sall nag seen wàll ci xew mi. Yéene kaay bi ne ma élection législative yi, parrainage yi la waa wàllu ne bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Gaayu Abdoulaye Wade yi ne bu Macky Sall moytuwul day, langu politique yi dina yëngal bu baax réewum Sénégal. Bu njëkk waa wàllu ne parrainage bi la ñu bëgg, Macky Sall ne ko tegge teg fële, ndax duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg, àndut ak démocratie tey day kàmbal yenn ci politiciens ak i parti politique. Gaayu Abdoulaye Wade yi ne ba ko ñaareel moom moo di fichier électoral bi àgg ci ba mën a gis lépp, saytu ko, jafe-jafe la ci réew mi, te loolee nag bu ñu ko deful càcc mën naa am ci élection yi. Nay leer ñu saytu ñoom waa wàllu ne fraude ak manipulation yi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko ci fichier bële, vidé wuñ ko ci fichier bii. Beneen bi ñooñu Wàdd ne délai bi ñu jox gaa yi ngir ñu bindu ci liste électorale bi dafa gàtt lool, tax na ba ñu bëri duñu mën a bindu. Gaa yi ne la ñu bëgg lenn la, moom moo di gisee président Macky Sall ngir wàcce tension bi de. Bu ñu ko deful làmbaay dina ñaaw. Bu ñuy gis président Macky Sall bëgguñu ci intermédiaire. Sud Quotidien daal di may xamal ne élection législative yeeg tëgginam day andeeti na coow ci réew mi. Parrainage bi nag mooy jafe-jafe gu mag yi. Momar Jong ne buñ ci waxul day laataa élection yi ay jafe-jafe mën naa juddu ci réew mi. Coalition Yewwi wax nañ ko, Gëm Sa Bopp wax na ko, tey nag Wallu Sénégal mi ngi wax. Kon nag la leen war moom moo di xoolaat bu baax a baax nañuy def ak parrainage bi. Momar Jong ne te buñ ci waxul du yem nag ci élection législative yi de, mën na dem ba élection présidentielle yi. L'info yéen kaay daal di ñëwaat xamal ma ne parrainage bi loo ci mën ci dégg président Macky Sall du ko bàyyi, ndax parrainage bii moo koy sowe. Macky la mu gën a tiit jamono ji ci Benno Bokk Yaakaar moom moo di liste parallèle yi, ndax Macky xool na ba xool xam na ni li ko gaañ ci élection locale yi liste parallèle yi bokk na ci, moo tax bugg koo gis ci élection législative yi. Yéene kaay bi ne ko liñ tegu gët mën ko laal moom moo di Macky saa bu leen teree waa coalition dañuy lànk def la leen neex. Waaye nag attention, bii bu ñu laajee parrainage ak xaatim yoo xam ne dana bari lool, parrainage ba nag moo yombal Macky Sall liggéey ba, ndax nag dina bari ñoo xam ne dañu am liste parallèle, boo amul base bu dëgër mënoo matal signature yi. Kan moo fi am loolu ci coalition bu Macky Sall bi? Critique yéene kaay sampub laaj Khalifa Ababacar Sall moom ndax mën na bokk ci élection législative yi, ndax nag buñ sukkandikoo ci article 29 bu code électoral bi moom xaaf day dañu koo génnee. Booba Le Vrai Journal di ma xamal ne loo ci mën ci déggit opposition bi day fi mu ne ñu ngi defanteeg président Macky Sall, waaye l'opposition bi ci boppam dañoo njortu ne ci seenu biir am na ñoo xam ne jubuñu. En tout cas yéene kaay bi xamal ma ne loo ci mënti déggit mën koo wax, ñoom opposition bi ci boppam ñoo wóoluntewul ci seenu biir, ndax njort nañ ñi am na ñoo xam ne ña nga ca seenu biir di xeex, te bu guddee ñu wax la opposition ba teg lépp ci plan président Macky Sall. Ñàkk wóolunte googee yéene kaay bi ne ma mooy wàññi seenu doole de, yokk nag dooleel président, ndax dañuy xaajaloo, te bu ñu xaajaloo Macky Sall ànd ak i gaayam xàcceendoo dóorandoo yet wa dal seen kaw. Président Macky Sall mbaadu yetam ba dafa dal Maawa Diouf. L'évidence yéene kaay sampub laaj lan moo waral nag ñu génne ko ci communication bu Benno Bokk Yaakaar bi, mbaadu dafa tële. Le Quotidien ne Mimi day moom ma ngay aju rek, moom Mimi Touré day ci élection législative yi président Macky Sall daf koo jox gëdd yoo xam ne mar day taali. Las yéene kaay ne ma Macky daal dinay jox waa Pikine gëdd goo xam ni it mar day taali, ab plan spécial la war a taxawal ci Pikine googee ngir suqali ko. Le Mandat samp na laaj de mbaadu Ousmane Sonko mooy Abdoulaye Wade bi fi woon. L'info yéene kaay ne en tout cas docteur Babacar Diop nee na day fi mu ne Macky Sall day Ousmane Sonko moo ko tiital. Vox Populi ne ma yoonu Sénégal day bu doonu guy gaa yi gësam nañ ko ba lépp wadd ci suuf, ma nga yëngu de, daal dina ñuy nag dugalaat seen loxo ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko li. Tribune yéene kaay ne ma patron bu Sweet Beauté Ndeye Khady Ndiaye daal dinañ koy wolu nag moom juge bi talaata ji ngir ñu dikkaat dëgg-dëgg ca boobule coow. Tribune yéene kaay ne ma ba tey député bii di Biaye ak Sall day 7 fan ci weeru mars ca lañ leen war a nag atee, génne nañu leen ca Rëbës ni ki démb. Critique yéene kaay ne ma waaye terewul de dàqaat nañ leen, dàq seen liberté provisoire bi, dañuy xaar seenuk ate. Vox Populi ne ma 8 ci nappkat day daal dina ñuy réer 2 fan ci weeru mars ak tey, te ngéej gañu bàyyee ko njàqare la seen njaboot nekkee. L'Observateur ne ma fii ci Sénégal day lu ñu liggéey liggéey jafe-jafe yi di ñu dab rek. Coowal gaz suleekooti na ci réew mi, dil wu yees woo xam ne lu toll ci 896 milliards la daal di soxal ci nag teenu gaz yu yees yi nga xam ne ñu ngi koy exploité. Booba Vox Populi mag may xamal ne tension de moo am ci marché bu gaz bi ba tax sax mu sampum laaj ndax nag SAR dafa am arrêt technique wala it perturbation moom moo am ca nañuy séddalee gaz bi. Booba la Témoin ne ma ña nga war a atte de ña nga xam ne ñoom la ñu tuumaaloon ca faat ga amoon ca ba fa bayoon, waaye laaj wa samp mooy mbaat dañoo bëgg am ab bàyyib nëgandiku. Yéeni kaay bi ne ma l'armée bi day ma nga ca wërum Salif Sadio, mbaadu dañ ko teg loxo ba nupp. Xeex wa daal en tout cas tar na lool ca Noor Sindia. Le Quotidien Ne ko Salif kay dafa ñàkk sax Noor Sindia. Armée bi nag moom moo jël base Salif Sadio yëpp foofu. Moom la armée bi day ci warum Salif Sadio boobee. Sud Quotidien mag may xamal ne ñàkk na ci benn soldat. Le Soleil yéene kaay na ma la ñuy négocier de mooy diggante Mali ak Sénégal, waaye tam ubbi teeg frontières yi. Dialogue ba day daal dinay tàmbali diggante Mali ak CEDEAO. L'Observateur ne bul daaneel te ñëwoo ci ma yaa bi ne ma saa bu élection jubsee ñu tàmbalee nag waxtaanee coowal Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, Furaas coowal ndox mbaa Sénégal duñu ko dund. Vox Populi ne en tout cas diggante Barthélémy Dias ak président Macky Sall day seen defante bu njëkk ca loolee la laalee muy ndox. Forum mondial la ñu war a amal ci ndox mi. Bart nag naqarlu la ñu waroon ànd ak nguur gi organiser lu ni mel. Léegi nag ay invité simple lañu. Barthélémy ne lañ ma woo duma ca dem, te fas naa yéene sax nag waxtu wa ñuy amal ma amal sama ndaje duppee ko Ndakaaru ak jafe-jafeem ci ñàkkub ndox. Critique yéene kaay ne Sonko ak Barthélémy Dias loo ci mën ci déggit bu doon coronavirus la, jàppal ni ñii ñooy ñaari cas grave yi. L'évidence yéene kaay ne ma ñetteel baa ngi nii de tong-tongal président Macky Sall nag yam ko ci xef. Yéene kaay bi ne ma mooy Bougane Gueye Dany. Tribune yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany day daal dinay kalaame ji Macky Sall, wili pande ko ca Union africaine. Moom jiital gëm sa bopp daal di xamal président Macky Sall ne ko la nga jël nag violé ko ci CEDEAO, li mu dogal ci parrainage bi du dëgg du yoon. Bougane ne ko yow président Macky Sall amoo droit violé loi bi. Yow président Macky Sall yaay njiital Union africaine, Afrique di la déglu, Afrique di la xool, Afrique di la seetlu. Bougane ci l'évidence yéene kaay ne président Macky Sall yaa gën a xam ne loi lu mu tartar loi dong lay mën a tudd te moom lay doon, te moo ne day yaa ngi koy violé nu mu la neexee. Naka la ñu mën a jubloo ci élection? Yow président Macky Sall nga sant parti politique yi ak képp koo xam ne war na dugg ci yooyu la élection mu wuti ay xaatim di parrainage, loo xam ne gars yi nga koy wutloo ànduñ réew mi. Buñ ko xaajee yow rek daanaka yaa ci ànd ak say ñooñ, àndul sax ak démocratie. Bougane ne ko moo ne day CEDEAO daf laa tere nga lànk, te moo ne yaay njiital UA war a nag joxe exemple bi. Barki Dembo Njaay ba ñu nee nañu tëj Mali yaa ko njëkk def, ba ñu nee nañu dem seeti Yahya Jammeh génne ko Gambie yaa fa jiitoog say ñooñ. Tey jii kuréel ga ne la bàyyil noggatu ga ngay noggatu politicien ci parrainage bi nga ne duma ko def. Bougane ne ko àddinaa ngi lay seetaan ak saw askan, àddinaa ngi lay seetaan ak politiciens yi, àddinaa ngi lay seetaan ak parrainage bi, waaye tam àddinaa ngi lay seetaan ak élection yi nga xam ne ña ngi ca jëm na leer. Critique yéene kaay ne en tout cas loo ci mënti déggit jàppal ni mburoog soow moom taxawal na parti pouvoir bi ca Thiès, dara doxatu fa. Maître Malick Sall moo ko xamle. Vox Populi ne booba association maire réewum Sénégal ña ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, xamal ko ne nag beneen association bi nga fi bëgg a taxawal ngir maire yi mën ngeen def lu ni mel ci Assemblée nationale ut seeni député bopp. Booba day Vox Populi ba tey di ma xamal ne maître El Hadj Diouf day dal na ci kaw Ousmane Sonko démb ba mar day taali, xamal ko ne nag yaa ubbil sa bopp yoonu kaso. L'évidence yéen kaay jox kàddoot Souleymane Ndiaye mu xamle ne Ousmane Sonko dafa jàpp ni Sénégal moom la. Njiital S2D yoonu naataange ne Ousmane Sonko ci boppam dafa bëgg nag victimiser wu ci kanamu askan wi, te loolee duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ca wàllu monnaie locale bi nga xam ne daal dina cay wax, Souleymane Ndiaye ne ko ñu ngi koy woo ci débat public mu andi ay argument am ñu andi suñu yos, ndax fam ko teg wéeruwul. Le Quotidien ne waxtu woow day génn ak maire mi ngi ci loxol yoon, muy maire bu Sindia di Thierno Diagne. Yéene kaay bi ne ma wàllu escroquerie ci suuf la ñu ko daal di jàppee, faux et usage de faux ci wàllu bind, waaye tam délit yoo xam ne laal na ko ci 1 milliard ak 700 million boo xam ne coopérative bu Sonatel moo ko versé woon. Ñu war leen jébbal nag surtout 6 hectare ci 35 million loo xam ne nag benn nasaraan moo ko moomoon. Du moom rek la ñu jàpp moom Thierno Diagne, ñaar ci conseiller mit ña nga ca kaso ba ànd ak moom. Le Quotidien ne Sénégal day nañu sant Yàlla ndax Amadou Hott xamle na ni gannaaw Covid suñu croissance nag yokkooti na ci téeméer boo jël 6.1. Sud Quotidien mel ni ku naan ko déet, su yokkoot de guerre ba am diggante Russie ak Ukraine day danañu nërmal fa Yàllaahu. May sa baabu ne la ñu am ci stock bu jeexee daañu xam dëgg-dëgg ni guerre boobee laal nañu ndax lépp ay yokku. Mor Gassama ne mën nañu nag njëkki fi mu ne de, waaye gannaaw élection législative yi baye boo Sénégalais yi waajal seen bopp, lépp ay yokku. Waxtu woowu nga xam ne Sénégal day mi ngi ci guddi gu bër setagul, jafe-jafe yi neen moo tongal réewum Sénégal. Turbine yéen kaay ne ma bul sori démb ca jëm ñaajo jàngalekat yi nga xam ne dañ fa amoon ak toogaanu ñaxtu, ay lacrymogène lañ leen fa daal di jor. Yéen kaay bi dee média bi ne ma ca diwaanu Pikine opposition ba ak nguur ga ndaw yaa war a bokk bés ba ñu amalee doxub ñaxtu war a jaar nag benn yoon. Les fa yéen kaay ne moo taxit société civile bi naqaru lan bu baax a baax doxalinu politiciens yi fii ci réew mi. Birahim Seck ne débat bi ci boppam moo suufe ci wàllu politique. Alioune Tine fii ci Sénégal day faaw nga yeewu, faaw nga am sens de la responsabilité, waaye faaw nga xam say kàddu lu mu mën a jur ngir nag mën a def politique. Waxtu wii ñu toll, Alioune Tine ne Sénégalais yi am nan jafe-jafey dëgg ngir dund, ngir nag dundalit seeni njaboot, di xaar politiciens yi ànd ci tontu ñu lànk di xastante ak di ŋàññante seen biir. Ñi ngi xaar débat yu rëy ci wàllu mutation, ñi ngi xaar débat ci wàllu xëy wi, ñi ngi xaar débat ci wàllu ëllëgu jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi leen di gor lacrymogène. Alioune Tine ne Sénégalais yi sonn nañ de, nu wax ko te dee, sonn nañu ci xeexoo yi, sonn nañ ci manifestation yi ak tension yi, sonn nañu nag ci politiciens yi ak seen ñor gi ñuy.
Ñuy jaay askan wi, waaye tam seen wax yi nga xam ne saa su ne day deñ ba Sénégalais yi xamuñu nag lan lañ war a gëm ak lu ñuy bàyyi. Direct News ne loo ci mënti dégg, politiciens yi daal dafa mel ni ñoom ñëpp ànd bëgg fàtteloo Sénégalais yi nag jafe-jafe yi ñuy dund. Waxtu woon ñuy gajjanteeg mattanteeg di xastante, askan wi day ñu ngi ci guddi gu bër setagul. La njëkk ci dunduk aadama mooy xiif lekk. Boo moytuwul daañu am jafe-jafeem fii ci réewum Sénégal, waaye taluñu ko. L'Enquête Quotidien ne ab magistrat day daal dinay wax, Aminata Ly Ndiaye xamle ni dëgg la dañoo war a noppi, waaye nag yenn saay noppi mën na yàq, ndax nag boo amee looy wax te waxoo ko mën na la andil ngaañte, wax ko it mën na lay libéré. Le Soleil ne moom président Macky Sall day ci conseil des ministres ni ki démb ne président Macky Sall daal di respecté loi réewum Sénégal. Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal ca Gëm Sa Bopp nee ñu day daañu kalaame moom président Macky Sall ca CEDEAO, ndax nag parrainage bii nga xam ni moom Macky Sall bëgg na ko fi teg ngir ne ku ci amul ay signature yu mat doo mën a bokk ci yile élection, du dëgg du yoon. Moo tax it waa coalition Gëm Sa Bopp fas nañu yéene nag boole ji Macky Sall kalaame ji ko. Tribune yéene kaay ne ma Khalifa Ababacar Sall, ñoom Ousmane Sonko, Déthié Fall, waaye Yewwi Askan Wi daal ci gàttal fas nañu yéene ñoom it daal di nag songo ak président Macky Sall ngir mu dindi fi parrainage bi. Société civile day desu ca ginnaaw. Tribune yéene kaay ne ma fas nañu yéene ñoom it ànd ak gaay yi ci xeex parrainage bi. Sud Quotidien daal di may xamal ne waaye Yewwi Askan Wi kay nee nañu du am tey du am ëllëg, parrainage bi dee leen ko gënal, duñu nangu nag président Macky Sall takk buum ci seen baat di leen watat. Direct News ne Yewwi Askan Wi kay guerre dëgg la ñu woo président Macky Sall. Benn moom Macky Sall dafa violé arrêt bu CEDEAO. L'Enquête Quotidien ne ma société civile nee ñu Macky Sall na bàyyi parrainage bi, ndax nag Macky Sall mii bëggul bokk ak opposition bi Assemblée nationale, moo waral nag mu bëgg rëq seen ndigg wala it fa xastal seeni tànk ba duñu àgg ci Assemblée nationale. Y'en a marre ak FRAPP nee ñu boo moytul day daañu génn ci mbedd bi ñoom ngir nag naqarlu parrainage bi Macky Sall bëgg imposer gars yi. Cheikh Tidiane Dièye bu coalition Yewwi Askan Wi ci yéenekaay bi ne duñu nangu nag parrainage bi nekkuk seggukaay ngir nag éliminer yenn ci adversaire yoo xam ni moom président Macky Sall day bëggut a bokk ak ñoom Assemblée nationale. Le Témoin yéenekaay ne parrainage bi kay gars yi dañu koo sànni ca géej. Yewwi Askan Wi, Gëm Sa Bopp, Y'en a marre ak FRAPP ñépp àndandoo ne parrainage bi bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Direct News ne Gëm Sa Bopp day dafa faf woo opposition bi yépp ñu boole seenu doole ci xeex bi, xeexandoo ko, ndax nag doole dëgg ak boole mooy tax président Macky Sall mën a deltu gannaaw ci parrainage bi. Le Mandat ne loo ci mënti dégg jàppal ni Gëm Sa Bopp moom ma ngay woote xeex. Source aané ma direction générale bi ñu dénk élection yi day ndaje ba nga xam ne waroon na ko amal ak société civile, waroon ko amal ak Sénat, waroon ko amal ak taskatu xibaar yi ngir expliquer gars yi système parrainage bi deltu na ca gannaaw. Convocation yaa mujj ta egg ci dañ ko waroon jébbal, te moo ne day ci ndaje moomu ci la waroon xamal gars yi nag logiciel bi naka lañ koy jëfandikoo ngir mën a am seeni signature. Cendee la Faal ak ñamu àndal. Source aané ma la ñuy bañ kay moo ñu tuumaal leen ñoom it, jàpp ne Conseil constitutionnel liñ ko fi tuumaloon ci atam 2019 ne dafay jàppale gars yi ci élection yi, loolee la ñuy bañ mu dal leen ñoom it de. En tout cas gars yi seen defanteeg président Macky Sall ku ko xeeb yaa ngi ci erreur. Le Mandat yéene kaay na ma Yewwi Askan Wi sax faf yamuñu de ci dàq parrainage bi. Nee ñu Association des maires du Sénégal ñoom bokkuñu ci opposition bi. Nee ñu nag dañuy taxawal association des élus locaux ngir xeex lépp loo xam ne mënees na koo am ñu am ko. Direct News ne Déthié Fall ak ñamu àndal ñoom day ña ngay sàkku Khalifa Ababacar Sall nekk candidat ci élection législative yi. 24 heures yéene kaay ne ma Déthié Fall day xaw na rey président Macky Sall, xaw rey it waa Benno Bokk Yaakaar. Moom Déthié Fall xamal na leen élection yi ngeen 100 boo jël 80 yéene ci am ndam du dëgg. Déthié ne ko boo leen boolee li ngeen am lépp, dëgg ji mooy 100 boo jël 41 ngeen ci am ci baat. Yewwi Askan Wi 100 boo jël 24 la am ci baat ak lu tegas lëf. Te lii nag ñu daal di am loolee ngeen di ragal ñu am ko ci élection législative yi mën a bokk Assemblée nationale. Yewwi Askan Wi xamal président Macky Sall ne ko xoolaatal sa bopp de, ndax deltu nga ginnaaw. Déthié Fall ne ko ci élection présidentielle yu ñu mujjee danga ni 100 boo jël 58 nga ci am 2019, tey jii ci 2022 yaa ngi ci 100 boo jël 41. Xoolaatal sa bopp. En tout cas diggante Mamour Diallo ak Ousmane Sonko, Tribune yéene kaay ne kan moo cay am ndam ci kaw moromam. L'Exclusive yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ak Adji Sarr coow la kañ lay fay. Aji moom ma ngay woy di wax rek. L'Exclusive yéene kaay ne ma Aji nee na ko tonton dama porter plainte ndax la nga ma doon def laa bëggul. Moo di ñaa ci yéene kaay bi ne ko lii lépp ay feem la rek, stratégie la ngir nag éliminer ab candidat boo xam ne nguur gi xam nan dëgg-dëgg ne dafa dangereux ci ñoom. Moo taxit yemuñu ci Sénégal ngir tuumaal ak bundu xatal ak topp Ousmane Sonko. Dem nan ba le monde di ko fa jéebaane. Jéebaane nan Ousmane Sonko Jeune Afrique, jéebaane Ousmane Sonko RFI. Tribune yéene kaay ne ma magistrat yi sax bàyyi wuñ ko de.
Ña ngay xamle nag Ousmane Sonko bu dee dafa bëgg siiw wala it nit ñu topp ko bu mu leen bu boowoo. Le Quotidien, Le Quotidien ne moom njiital Pastef day UMS, Union des magistrats bu Sénégal, dal na ci kawam ba maar day taali, xamal ko ne nag bu dee da nga bokk ci askan wi, doonub citoyen, justice ne la defal lii, defoo ko, kon justice waratul am ci réew mi. L'Exclusive yéene kaay ne ma moo taxit UMS xamal na ko ne amul kenn koo xam ne mën nañ la àtte nga bëgg taxaw ci kaw justice. Mën nga défendre sa bopp waaye mënoo taxaw ci kaw justice. Vox Populi ne ma njiital Union des magistrats bu réewum Sénégal day daal dinay xamal ñamu àndal magistrat yi ne leen nañu nag gaaw di traité dossier yi nga xam ne ñi ngi suñuy loxo ngir bañ mbir yi di traîner. Nee na magistrat yi dañoo am seen indépendance te ñu ngi koy dund. Justice bi nag dafa amuk tangam, ndax nag 510 ci magistrat la Sénégal am ci 17 million doomu aadama yoo xam ne gars yi nag ko ci am digg ak yoon ñoo la war a àtte. L'Observateur ne président Macky Sall day daal dinay àddu ci njëg yi nga xam ne yokku na ci àdduna wërngal këpp, te ba moytul mu laal Sénégal. Dàqul nag la amoon di émeute, coow ya nga xam ni xiifa taxoon Afrique daal di yëngu, mu amaat fii ci réewum Sénégal. Birahim Seck ci L'info yéene kaay ne la ma bëgg kay mooy lenn: corps de contrôle yi nag ak nguur gi ñu daal dina publier rapport yi nga xam ne def nañ ko ci gaa yi nga xam ne ñu ngi luubal alalu askan wi. Sud Quotidien daal di dikkaat ci wër gi nga xam ne l'armée bi day mu ngi koy wër Salif Sadio. Ñaar ci base rebelle yu Salif Sadio day daal di nañ leen di teg loxo ci Nord Sindia. Askan wi ñu baree bari daal di daw. Le Témoin yéene kaay ne ma ña nga daw wutali Gambi de. Gambi googee, Vox Populi ne ma daal dinay tëjal frontière am rebelle yi, xam leen ni na kenn ku yor ngànnaay duñu ko bàyyi mu dugg suñum réew. Dakar Times ne loo ci mënti déggit, Salif Sadio daal nekk na ko ni xaati mu lenn yoonu Sénégal fi mu ne dañoo ànd ak nguur gi nag bokk ci dima kompolo. Ousmane Sonko ne moo taxit nanguwuma seenu atte, nanguwuma seenu justice. Teg ci nag daal di ne mën naa woyaase saa bu ma neexee. Affaire étrangère ne ko déet. Gars yu Aïssata Tall Sall génn communiqué xam le ni Assemblée nationale moo sàkk woon ci ñoom ñu jébbal Ousmane Sonko a passeport diplomatique ngir yeesal, waaye passeport diplomatique boobee mënta tax Ousmane Sonko génn réewum Sénégal. Na leer. En tout cas Ousmane Sonko ma ngay xamal ay mbokk Adji Sarr ne bu ngeen tëyewul xale bi, nguuru Sénégal dina ko sàkkal pexe. Ci Vox Populi, Françoise Hélène Gaye xam le ni Ousmane Sonko yow ci boppam boo moytul yaay faat Adji Raby Sarr, ndax nag ci internet bi gaa yu mën wax mën yóbbu nit ardo, ab armée bu am ay tueurs silencieux. Le Mandat yéen kaay ne ma nguur gi de Ousmane Sonko mayu leen dara, amul lum leen yekkul nag ci complot bi nga xam ne def nañ ko ngir bëgg nag effacer ab opposant, bëgg nag gindi fi koo xam ne Yàllaa ko fi teg. Ousmane Sonko xamal leen ne yéen a yor nguur gi de, waaye xolu xale yi maa ci ne. Booba L'Indépendant xamal ma ne ci ziara général bu Tiwaawoon bi day waa Yewwi Askan Wi dañoo daal dina kalaame Macky Sall, jaasi gi nga xam ne jël na ko teg ko ci ndoddu Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak Khalifa Babacar Sall. L'évidence yéen kaay ne mbaad da ko teg ci ndoddu Bougane Gueye Dany it. 24 heures yéen kaay ne en tout cas ma ngay wax moom Bougane, njiital Gëm Sa Bopp, ma ngay tuumaal Macky Sall ci suuf soo xam ni nee na Macky nam koy dërëxee sax dafa doy waar, suuf si aéroport bu njëkkoon wa. Bougane ne gaa yaa ngi cay kaas ñoo yey nag, ndax gaa yi nañuy def suuf jaaduwul, te nag tey Sénégal bu méttee dafa fekk ni ña ko jiite ñoo jiital seeni poche. Waa Grand Place jox kàddu Bougane Gueye Dany, mu sàkku ñu woote ay états généraux des priorités. Njiital Gëm Sa Bopp nay priorité bokk na ci sénégalais bi mën a def loo xam ne mënu ko woon at ca ginnaaw. Priorité bi Bougane Gueye ne nekkatul sagu. Bougane ne sàkkuwuma Sénégal am 100 milliards, la ma sàkku moom mooy Sénégal am 500,000 ñoo xam ne ay millionnaire lan, ku ci nekk mën a yëkkati keneen. Bougane ne fast track ak yeneen a ci yem, mbir mi du question de vitesse, xam fa nga jëm la. La ñu bëgg ñoom nguur gi, ñu bañ kook ñu bëgg ko, seeni intérêt bopp la. L'Indépendant ne ma Sénélec ak SAR day gars yi ña ngay ronko ak alalu askan wi. Sud Quotidien ne ma 75 hectare ci forêt classée ba la ñu affecté ci Sébikotane. Libération yéene kaay xamal ma ne ca Géejawaay ci littoral ba, Habib Niang morcelé na fa 1 hectare ak xaaj ci parcelle yoo xam ne da ko fas yéene jaay. Boobu Géejawaay ngi yëngu di yëngal ci politique ak waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne professeur Bamba Kane bàyyi na leen. Source aane ma mbaadu grand parti daf cee bëgg a tàbbi. En tout cas ñoom seen bureau sàkku nañu nag Malick Gakou mu wax leen dëgg-dëgg ñaata ci député la ñuy am ci liste Yewwi Askan Wi ci élection législative yi. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall day ma ngay waajal yooyu leen législative. L'Observateur ne ma moo taxit xeex gu métti la ñu nemmeeku ci président Macky Sall, yoon yi nga xam ne jaar na fa yépp. Ca Kébémer moom xeex nañu, génnee ay grenade lacrymogène. Ca Touba am nit yoo xam ne jàpp nañ leen ca xeex boobee. Critique yéene kaay ne ma coowal investiture day moo jàpp Benno Bokk Yaakaar fi mu ne ca Touba Mbacké, dañoo xeexoo ba mar day taali. Moo tax ministre Samba si nag mënta jébbale kàddu président Macky Sall. L'info yéene kaay ne ma diwaanu Kaolack, Macky Sall nag daal di dal ci kaw responsable yi, xamal leen ni ñàkkub yar dal na leen, ñàkkub organisation, waaye itam tayel nanguwu leen génn ci mbedd mi xeex. Direct News ne ma ca diwaanu Louga day ndaje ba mujjuta am, ndax Moustapha Diop ak 17 maire yu département yi dañoo boycotté. Le Quotidien, Le Quotidien ne en tout cas Mbaye Ndiaye moom ma ngay xupp, nee na nag ay liste parallèle duñu ko nangu ci élection législative yi. Booba jàngalekat yee nguur gi day ña nga des di waxtaan ba tey, te ba nii source aane ma déggoo amul seen diggante. Le Soleil yéene kaay ne ma ndongo yi ñu ngi ciy loru de, waaye jàngalekat yi day ña ngi cay loru, ndax nag.
Bari na ci ñoom jàngalekat yi ñoo xam ne niveau ci boppam dañu koo amul. Booba wér gu yaram it ña ngay takk jóg fas yéene soobu ci gréew. Mballo ja Caam ci Vox Populi xam le ni ñiy liggéey ci wér gu yaram ci boppam la nguuru Sénégal wegul. L'Enquête yéene kaay ne la ñu war a weg day mooy Afrique, waaye tam weg seenu dund fi mu ne day ak fi réew mi toll ak guerre ba ci Ukraine. Afrique soo moytul xiif dina fi am. Président Macron moo ko wax. L'Enquête yéene kaay yeggee ñu ko. Koor gi day mi ngi ñëw, waaye boo moytul Sénégalais yi daañu am jafe-jafey dund ndax nag lépp yokku. L'évidence yéene kaay ne ma boobu day assis association commerçant ak industriel yi amal nañ seen forum bu njëkk daal di dikkaat ci jafe-jafe yi nga xam ni njaay ak jënd dund na ko ci réewum Sénégal ci teewaayu ministre Assome Diatta. Xam le nan nag la ñu bëgg fi mu toll ni moo di njaay ak jënd dox ci réewum Sénégal, ñu taxawal ay xëy, waaye tam mën a jotaleel ñëpp ak njaay ak jënd mu ñoŋ. Assise ne stade de commerce yi faaw ñu dikkaat. Ministre bi dalal ca seen xel. Xaadim Sila mi président ba xam le ni daañu dugal seen loxo bu baax a baax ci méngale jamono marché yi ba njaay ak jënd nekk yëfu ñëpp. Le mandat ni ma FAISE, fond bi jàppale Sénégalais yi nekk bitim réew, taxawal nan nag forum bi nga xam ne jàppale soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi moo ko tax a jóg. Yéen kaay bi ne ma fees bi nga xam ne madame Mbacke moo ko jiite, ci 2017 rek amal nan financement record bu 3 milliards. Gannaaw seen ndaje keroog ñoom soxna diaspora bi ak madame Naata Samb Mbacke daal dina ñuy waxtaan ci nees def ba suqali jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, waaye itam jox leen seen gëdd, taxawu leen gannaaw kuréel yi nga xam ni président Macky Sall teg na ko ngir mu taxawu leen, waaye itam yëkkati ak wane liggéey soxna yi nekk ci diaspora bi boobaak léegi di daw. Casamance jarul daw. Sud Quotidien ne ma toog leen, loo leen dégg rek xam leen ni armée bala de fi mu toll nii ñoo bëgg song Salif Sadio. Yéeni kaay bi ne ma base bu MFDC ba nekk ci Nord Sindia, suñu jàmbaar yi teg nañ ci loxo. Ñaan Yàlla teg loxo suñu naataango bii di Ndata Diop day moo fi des. Tribune yéeni kaay ne Ndata Diop day làqu na. Journaliste bu xarañoon, bu intègre, amoon lu muy bëgg ak lu muy bañ, moo génn àdduna niki démb. Libération yéeni kaay ne ma loo wax wax bul fàtte sàccub xale yi nga xam ne mi ngi ci réew mi. Bébé Lansana day daal dinay réer ci Kédougou, ci nelawam la ñu ko jëlee. Boobaak léegi kenn gisul xale bi. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.